Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah. Doomi jàmbur soxna Aïcha, madame Ngom, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Laaj na laaj bu am solo. Yow moom macha Allah, sëykat nga, xam nañ dara ci sab jaar-jaar. Kon defe naa lu la dolli ngay wut ak lu la làbbali. Waaye boo jógee laaj, liñ ci njëkk a sentir mooy ndeysaan lu baax da dul doy ci waa ji bëgg a baax. Te saa boo demee bay baax am lu gàllankoor loola rëccaat la nga ñëwaat. Ndax baax da ngay bamtu mooy tax nga fekk ko fa, waaye du jékki-jékki rek sotteeku. Moo tax nee na moom nan lay def ba saxal ko ci xale yooyu nga xam ne ñu ngi dund ak moom. Loola de point la boo xam ne bokk na ci say wareef yow ma nekk ca kër ga. Jikko ya ca yow lay nekk ba pare. La ngay jàngale dañ koy gis ca yow. Ndax jàngale bi moom jërul dóor, jërul pine, jërul gëdd na tey nga xool ma, déedéet, pratiquer rek. Fi nga teg sa tànk bi fi la ko sa njaboot ga di teg. Boo xëyee yor sa booli boobu yi nga xam ne yow fu ñu la fekk yaa ngay mooñ, loola jaaxalu la. Tey jii sa doom yooyu ku ñëw jox leen 10 kiloy dugub deen ko mooñ ba mu yegg, ka ci gën a ndaw moo la daq araw. Boobu pratique yaa ngi ñëw na lépp di mel noonu rek, lépp la ñuy mokkal. Loolu bokk na ci yaatu, nga yaatal ci say jikko. Jikkob liggéey bi ci kër gi de moom amul xale bu ko ci mënul, macha Allah. Kon yal na Yàlla suñu boroom defal la tawféex boo xam ne dangay mën a tasaare jikko yi nga xam ne moo nekk ci yow. Fi ne li kër gi xumb xumb, xale yi jigéen yooyu tey fu ñu mën di dem kenn du tudd kenn ku dul yow. Bu dee say doom yooyu dañ naan kuy seen yaay, ñu ne soxna Aïcha, ñu naa kooku moom daanan gis màndargay nangam ak nangam ak nangam, ak yaatoom ak tabeem ak mën a def te Yàlla tax. Loolu bettuñu ci doomam, waaye bettuñu ci doom yam yar, ndax dafa jël ñëpp xoole leen doom ji mu jur. Yow yarkat nga, ñi nga yor ci sa kër yi danga yor sa doom, yor sa doom yi moroom, te kenn ku nekk màgg na ci yow ba nga muur ko mu sëy. Kon yow boo laajtee jàngalekat bu mag nga, jikko bi rekk lañuy xool. Nooy def daal mooy na ngay def bay teg jikko yi ci kër gi, tey fait attention ci lépp looy wax ak nooy waxee ak nooy tooge ak nooy demee marché ak nooy waxee ak seen papa, relation bi nekk ci moom, nan nga leen di digale, nu ñuy respecté seeni waajur, ñoom ci seen biir nan la ñuy respectante, li nga leen di jàngal nuñ koy tegee. Xol yooyu nga bëgg a boole ci biir kër gi, ay xale lañ, dañuy doy waar, waaye mën nga leen a yar ci ñoom ñëpp ñu booloo nekk benn, kenn ku ne yéene sa moroom jàmm. Waaye loolu sa travail la, ak ragal Yàlla nag moo koy may. Bokk na ci première nga ragal sa borom ci lépp looy def. Jàngal leen lan mooy ragal Yàlla. Fu waaye man di dem te dooma gis, na nga leer na Yàlla mi ngi la tiim. Loo mën di jàngale dee ci njëkke loola. Waaye lépp loo xam ne nit a koy def, bu ko def ci jëmmi nit, dee ko def ngir jëmmi Yàlla ak foo leen man di nekk. Ndax man kat liggéey bi may liggéey ci seen kër baay gi, jëmmi suñ borom dong moo tax ma attan ko, mën koo muñ. Waaye gis naa lu jar ma teg ko fi, waaye mënuma ko. Lu tax? Mooy jëmmi Yàlla ja taxoon ma dugg ci ba tey jii moom laay xool, ndax saa bu ma geesoo maa ngi gis borom bi. Tey da am na ñu ma ko bokkaloon, am na ñoo xam ne ñoo la doon basang yi, waaye tey am na ñu taxañ seeni basang sëpp bàyyi fa sama basang gi. Ma woo leen ba ngeen ñëw, ma dij leen ci yéen ñëpp, fas yéene liggéeyal Yàlla ci lii nga xam ne samay doom la ak samay doomi moroom. Ëllëg bu ma demee ba doon mag, amul kenn ku ciy bàkku te doo doxe sama doxin, te doo waxe sama waxin, ndax da ngeen a yàgg ci man, maa leen yar. Ki yar nit desee la tuñ la dara. Gis nga ki la bañ dëgg sax du la jox doomam. Déedéet, ki la bañ dëgg du jël doomam bàyyi koog yow ngay fanaanoog moom benn waxtu, ndax xam ne ne benn jour bu mu toog ak yow, surtout jigéen rek, am na lu mu fëkk ci yow. Yow gone yooyu luñ mel sa jikko lañ mel, xamuñu seen jikkoy yaay ndax nekk ñoo moom. Say doom fuñ dem sa jikko la ñuy yóbbu. Moo tax nag góor-góorlu gi ak seetlu gi ak yaatal gi ak jëllale gi Dem bokk na ci tamit li la koy may mooy bul xool lu xale def, ndax xale mën nañ ko soppi. Am mën naa am ku woote ne ko yéen ni ngeen mel ci kii nangam nangam, soppi xelam, te ndeysaan moom day capturé. Loolee boo ko séenee bu ko faale, xamal ne am na ku jaar ca ginnaaw, waaye yow fexeel ba indi ko ci kanam rek. Bokk na ci yaatal nga bañ a xool jikkoy kenn di ko ko jàppe, waaye jàppe ko say jikko. Bokk na ci yaatal ak mën a yar, nga xool ne tey kii moom beneen kanam la ma indil, nga jox ko bu baax bi. Te xool la nga xam ne yow moo lay arrangé ca bis boobee te ma ngay dem te du dellu si, nga fexe noo ko dugale. Bokk na ci nga moytu ko bu baax, noo ko daa tudde sax nga wàññi ko ci bis boobu te xam ne ab bisam la. Waaye boo lëgee nag ma ñëwaat ba xam tey foo toll, ndax kat soppeeku du wees, waaye soppeeku moom lu mu manti doon ci yow mi nga xam ne yaa ko yar, lu mu soppeeku soppeeku danga koy xam, moo tax moytu ga danga koy man. Kon yaatalal tey liggéey te Yàlla tax. Bokk na ci nan lañuy yaatale ba sol ko ci ñoom mooy bul xool nañu mel, bul xool lu ñu wax, bul xool luñ la def, waaye xoolal li ngay samp ci bis bi muy dem te du dellu si. Loolee nga koy jox te Yàlla kese tax, dee ko sellal, ndax fay borom bi ngay laaj. Boo ci raxee daray bàyyi xel nit ñi nag doo ko def, da ngay arrière. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Soxna Ndey, noo def? Yow lañ fekk ci bunt bi, ñu ngi lay nuyu di rafetlu macha Allah yi nga fi indi ci ay kàddu. Ku génn rek na nga indi sa xalaat, ndax lii nii mooy doxal dars bi. Boo leen déggee ñuy wax bay wax la nga xam ne dund nañ ko, bëgg ñëpp rek. Bu ñu génnee exemple yi, xale yaa ngi ci biir di déglu, xëy na duñu wax waaye dinañ déglu. Waaye am na xale yoo xam ne bu ñu dégloo dinañ jëfee, te di lu ñu jàppoon dinañ ko bàyyi, ndax seenub yar am na ay jëf yu baax, waaye nu ñu koy dundale lañ xamul. Yar nañ leen ci, waaye nan lañuy def ba génn ci société bi lañ xamul. Waaye yor nañ seenum xel te bëgg nañ lu baax, te ñëw nañ ci garabi mag ñi toog fi, ñu ngi dékku. Waaye lii nga wax de moom moo yëngal réew mi. Xale yi daal dañuy nangu ne sëyatuñ. Lii ma gis nii moom du sëy, loolu moom bay boo ñu gëm ko, sëy jóge na fi bu yàgg. Taxan googi nga tudd nag, ku ne jaar nga ci. Cey wallaay, danga wax yow taxan mattum ngeer. Waaye am na ñoo xam dañ daa xëy dem ca pël ga, pël ga lañ ko daa wooye. Nafaray nag yooyu moom lañ daa xëccoo di ko def ci ay siwo, ku gën a rëyle nga duy ko ci fajar gi, boo naajee yow doo fa fekk dara, nga duy ci sëb siwo. Ndeysaan boo masaana dem dafa am ñoo xam dañoo pànk xaw am doole, yow nga nekk koo xam danga ragal daal. Paa bi nga xam ne moo moom pël yi, moo moom nag yi, bu moo lay xool ndeysaan ne la sama doom kaay, yow dama gis bu nit ñi njëkkante li ngay am du bari, tegal fii siwo bi, bu ngoon jotetee del indi paan bi teg fii. Nga xam ne dangay kontaan. Lu tax mooy kër ga nga ne moom raw nga fa, loo koy doyee tey cere, ndax ñàkk goo xamante ni ñàkk nga ko. Te loolu soo ko masaana am yokkub dépense la, loolu daana yokk sak ay, ndax doo jënd matt moo togge ci reer bi, déedéet, ci ngay tey sa cere ñaari fan, ràcc baraay bi laalo la ca des, ndax booba bis bu ne cere la, kër gu mag la. Cere jooju balaa 6 heures a jot cere ji pare na ba nga tey ko sa première tey ba delloo. Mbokk yi, nga doog a saaf kafe saaf, waxuma dem seen machine bi daal di wol de, soq kafe gi sebati ba mu yegg nga weer démb ca ngoon. Boo xëyee def ci saafukaay bi, boo tojee cere ji teg muy sedd, nga teggi ci la teg ci saafukaay ba saaf saaf gaaw ci diggante bi ba saaf bi rafet, nga sotti ci gënn gi tegaat cin li daa di lay delloo ko. Bala ngaa delloo ba muy génnaat segg nga fi kafe. Boo paree lay ba muy nga daal di laalo ràcc ci leget yi. Boo paree daal di teggi na jël cin li teg ci suukar kafe gi sotti ci kafteer yi. Ay kopp la daa doon, palaati weñ yooyu, palaati weñ yi Nga daa riimale 24 kopp. Bu ñu ñëwee ku ne juróom-ñaari miskit ngay am. Yow jéeg bi, dëkk bi ngay sëy sax du fa am, danga koy yóbbante ci marché luuma yi ngeen di dégg. Ni nit ni tey dem jëndaaleel ñu baree bari, boo lëggee keneen dem. Tey jii macha Allah seeni supermarché lañ yor te teewul ba tey dañuy jooy de. Fa la ñuy jëndee ji mburu mi te jëkkër jeey jóg taal otoom dem jëndi. Mbaa ñu okkee benn numéro muy livraison yi ñu def, indil ma añ, indil ma ndékki, indil ma reer. Kuy fay? Góor gi, te lépp ñu ngi ci kaw lal bi. Jànq bi ci kër gi nga am xëy si na ba bomb kër gépp balaa ngaa yeewu, balaa patron yeewu, loolu yépp lese na ba dugg ci biir waañ wi. Ab jéeg boo xam ne day mën a defar kër, luñ ko fay loolu yoonam nekku ci ndax góor gaa koy fay. Léegi dama leen laaj ba mu xëyee ba léegi lu mu def. Mi ngi tëdd, ndékki li dañ ko fëgg ne ko livraison bi ñëw na. Mu jóg ñu tegal ko ko ci salle à manger bi. Mu daat fay jóg ak deux pièces, kooku sax mooy xale bi tànn, dugg ci biir sangu ba set, sol deux pièces am, laal ay déodorant, ma ngay gondi xale góor bi. Góor ñi loolu dong ndeysaan lañ dese ci jigéen ñi, moo tax ñemewuñoo wax, ndax loolu bu la rombee yow pare nga, du too ci am leneen. Ñu bàyyi leen ndeysaan ci li leen neex. Ñu ne ba tey sëy bi daa metti de, te dund googu ngay dund ak góor gi, yaa ngi lekk lu la neex, dëkk fi la neex, ñi di la defal lu la neex, te ndey ja bokku ca. Kookee tey yaa ko xàjjalee ki waajuram ba tey nga beru. Nga defe ne yow doom joojee cay juddoo yow dina dem ba di la bégal noonu ni nga def baa ndeyi baayam, noonu la lay def nu ko raw. Moo tax nettali bii lu mat a bàyyi xel la. Nee na man damaa dem Màkka yóbbaale sama papa, mais sama papa moo waroon a dem Màkka. Man nag ma ne sama papa mii mag la, naa ànd ak moom ndax Mina ak Arafa léegi dafa metti. Waaw, jóge Mina jëm Arafa dafa metti te mag la, moom dong bu àndee mën naa sonn, naa dagg biye topp ci. Daal di dagg biye ànd ak baayam, ci waajur laa wax de. Nee na biñ demee ba ci yoonu Arafa wi mu tàng lool, nit ñi bari. Nee na sama papa di dox ndànk nag, mënatut a fexe ba dab ma. Nee na ma dox lu sori seen ko dab ma, ma daal di daw waññeeku waat ba ci moom. Ma ne ko papa, fii dafa tàng, il faut ma nga sëgg, ma sëgg nga ma boot la ba diggante bi paase. Mu ne ko boot? Mu ne ko waaw, mën naa ko, attan naa la ndeysaan. Mu ne ko kon baax na. Mu daal di sëgg, mu boot ko. Bi mu sëggee boot ko nag ba di ko mel ne ku koy fóob ba di ndeysaan, rangooñu paa bi daal di wadd ci mbaggam xale bu góor bi. Mu ne ko waaw papa, yow de mbégte rek moo taxoon ma dagg sax paas topp la, waaye dem ba di la boot sa rangooñ di wadd, lan moo lay naqari? Voyage bii de bëgguma cee gis dara lu lay naqari, ndax dama ciy sàkku ngërëmal waajur. Mu ne ko sama xel dafa am lu mu dellu si loo xam ne Yàlla rek kay buur. Gis nga ku dul Yàlla, Yàlla rek a fi ne. Ku fi indi leneen nit da ngay fontu rek, waaye suñ boroom rek a fi nekk. Gis nga béréb bii nga ma boote, fi laa boote woon sa maam, sa maam mi ma jur man. Nii nga def dagg ànd ak man ba nga nee da ngay ànd ak man, li jóge ci man damaa daal di fàttaliku ne lii nañ dem rek ba yegg ba xam béréb boobee lay doonam déet. Béréb bii nga ma boote woon fi laa boote woon sa maam. Mu ne ma nii nga ma bootee ci béréb bii, maa ngi ñaan ci Yàlla sa doom boote la fii nga ma boote woon. Moo tax bi nga ma bootee ba fobbanti ba nag, ba nga xam ne téyewu naa te xam naa ne da nga dem, samay rangoñ sotti, ma fàttaliku la ma sa maam waxoon. Mbokk yi, xale yi, xool leen waajur ak ñaanam. Tey nga sànni sa waajur, jël sa jabar tëj ci sa kër gu rafet wala sa appartement, luñ la wax nga ne waaw, ndax as bànneex suñu lay woon rek ak yaram wa liis, nga daan ne waaw kay ñëw naa. Yàlla boo ca takk nag boo xam ne nii macha Allah dalaa mat sëkk seytaane. Boo leen duggee ci biir, yow jigéen ja nga daal dem yóbbu ko foo xam ne loo wax mu def ko, loo tere mu bàyyi. Yaa ngay noos de, waaye yaa ngay noose sa noos, di noos sa noosug doom. Na la leer ne lem gi moom ku ko njëkk a lekk mujj kaane gi. Bërigo la, xaaj bi kaane la, bi ci des lem. Képp koo xam ne yaa ngi ci kër, boo njëkkee lem ji di ci sëpp mburu mi suba teel mii, baye boo xam ne bi say doom bu ñëwee ci kaani gi la ñuy lem.
Nit ki loo lebal waajur yi rek moom lañ lay fayal. Waajur moom dafa nekkul ay caaxaan lu nit di caaxaane. Te tey sëy yu baree baree bari waajur yi dañ cee génn di xoole. Sëy yu baree baree bari dañoo baddi seeni waajur dem lu yëjji wacc fa seeni jabar. Ndax lan? Jabar kese, benn jigéen bi nga tëral ci kawlal bi, bànneex bi matul 5 minutes nga di ko bégal, jël sa alal di ko def fa ci sa ndey muy taxawaalu. Bu añee du reer, bu reeree du ndékki. Nga di ko gis say rakk nekk ca seeni kër di sëy sëy yu metti te doo dikkati dara jox leen. Ndax lan? Benn jigéen. Na nit ñi fàttaliku ne waajur ba muy sonn ci yow kooku ñëwagul. Bu la xoole woon ba nga patt mbaa nga laaj gi mbaa nga doon benn bët mbaa benn tànk, buñ la nee kaay ñu may la ko ñu lànk, koo koy jigéen. Kon góor ñi am na ci ñoo xam ne seen noos googi ñu nekk nañ yëg na nekkuñu ci dara, bu njëkkeeg du mujj. Jël nag sa àdduna jaay ko ci benn jigéen, jël sa xolub waajur di ko tàngal ba mu wan la ginnaaw, bis bu faatoo danga ko réccu. Ndax bu boobaa la nga ko waroon a defal day ñëw ci sa kanam te duutoo gis koo ko teg ci loxo. Te tey nit a ngi toog ci kër di réccu di jooy, moom góor. Teraanga jën waroon a defal ndeyam nanguwu ko woon, booba gisul déggul. Tey nag bëgg na ku ko ko jox, waaye fekk dem na. Te saa buñ teralee ndey jàmbur yëkkati teraanga di wax ne lañ teral ndeyam ja, xale bu góor bii la mu defal yaayam kenn mësu koo gis. Foo jaar sa xol bi yëngu, te yow bu yëngoot lu mu yëngu-yëngu yow ka nga war a jox yow dem na te dootu dellu si. Te bokk nga ca naqar ya ko yóbbu ak yar bi mu am ci yow ak mettit yi mu dund ci yow, muñ gi nekk ci sa biir kër baay, la mu daj ci liggéey taxani ba sonn, xamb di lakk, di mooñ ci digg naaju tàng jër. Mbokki jullit yi di root fajar goo xam ne mën ngaa dem sax ba jinne mën na laa yen. Te yooyu yëpp meer yi dund nañ ko, nekk ci tool yi di deqi. Am na ñoo xam ne foofu la seeni ndey ne woon. Tey nga màgg alal ji wër la, amoo lenn looy xalaat lu dul dëkkal sa yaay ci pant seng, jël terrasse bu ne nongo ki étage am, dem ba ca digg dëkk ba nga dëkkal ca jigéen, gaare sa oto te lum joxoñ nga dagg. Boo leen jógee dem ci plage yi, dem ci hôtel yi, di noos di feey, fekk na yow wàcc nga ko. Am na ko waroon a nekk ci biir di sàmm alal jooji, benn kàddoom rek mën naa ful alal ji ba mu doublé, mën nga koo dundal dundaaleel koo bëgg. Mbokk yi, xale yi sëyuñu de, ñun ñii ñoo leen jur, waaye ku xool xam ne ña cay xaw a góorgóorlu ñu néew lañ. Fi ne nii ku takk goro tam man tuuti rek mën a toppatoo sa doom ba boo nga ne jërëjëf, téye ko bu baax a baax a baax ca ban caa wax. Bu mënee téye góor rek yow santal, yi ci des moom bu ko waxaale yooyu moom yaay sa doomay def lépp. Kon ana tey muñ nga, waaye fii nag muñ doo ko perte. Loolu laa bëgg jigéen ñi xam ko. Gis nga li nga muñ, buñ la ko fayul fii dañ la koy fay fa nga jëm. Boo ko dundul fii danga koy dund fa nga jëm, du pertement de. Te foo fekk sax nag ku muñ te Yàlla tax du perte, du torox mukk. Ndax bu dul doomam di doomi jàmbur, bu fekkee daa nga yéene doomi jàmbur yi lu baax, di jëf lu kenn yëgul, di séq ak sa boroom te kenn du ko yëg, kooku mënoo fexe fexe ba sa yaay dara lu koy metti amul, doomi jàmbur yi jóge fa la teral ko ba mu tedd. Yow ngay dund, yow di réccu, bis ñëw ngay jooy ak a xaaju, fekk ka taxoon ngay def la nga waroon a def te génne woo ko ci sa alal moo la sonal ba duutoo dund lu neex. Asalaamaaleykum.